Salaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di nuyu sëñ Salif Thioub, ñoo lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi sëñ Babacar Mbaye ak sëñ Moustapha, sëñ Cissé, di nuyu mbokk yëpp, di rafetlu information yi ñu doon wàccee. Donc tey la vendredi le 12 septembre 2025. Fi ñuy commencé information yi mooy que ni moom Vladimir Zelensky dafa xam ne ni ñoom duñu arrêté mukk guerre bi, maanaam duñu arrêté guerre bi ci solution bi nga xamante ni Russie moom la leen tegal. Nee na bu fekkee dañu arrêté guerre bi, pause lay doon sur Russie. Nee na dafay mel ni ni mu demee woon ak Géorgie 2008, aussi comme ni mu demee woon Crimée ak Donetsk, maanaam 2000 dafay jéem a jaxase àdduna bi ak Poutine. Mais ku nekk xam na ni Crimée la fa xewoon ba tax ñu posoon guerre bi mooy que ni dañu amoon accord. Bi nu amee accord mooy li Russie bañ rek, bañ mu dugg biir OTAN ak yooyu. Mais par la suite ñoom ñoo commencé di armée Ukraine, di ko préparé wu. Aussi tamit OTAN commencé di defar formation militaire Ukraine et tout. C'est donc c'est la Russie nii. Non, Vladimir Zelensky sax moo signé benn décret di wax xam le ni dañuy yóbbu seen front bi côté Crimée. Yéen ñu jotoon fa yóbbu lu tolloo ko 800 000 soldats. Sinon nag si la Russie ni ñii am na lu ñuy waaj. Mais moom Zelensky li mu wax mooy que ni bu nu arrêté guerre bi, pause lay doon comme ni mu demee woon Crimée. Mais loolu ñi xamul la koy wax. Nee nag États-Unis li mu bëgg mooy que ni mu koy jox ay munitions, ay système de défense aérien ak yooyu. Bu ko defee mu mën a jàkkaarloo ko terroriste bii di Russie, mën a xeex ak moom, mu arrêté agression yi muy def si seen civil ukrainien yi. Nee daal li mu gis mooy que ni jàkkaarloo ak Russie, teg leen loo xamante ni dana tax ñu ñëw ci table négociation, am accord définitivement. Moom la Zelensky xam ne tey. Ba tey bokk na ci information yi tu nenu Trump, bu ñu sukkandikoo ci porte parole bu Maison Blanche, ginnaaw frappe yi Israël amal biir Qatar, ñoom waa États-Unis, moom mi yor porte parole Maison Blanche nee na Witkoff dina dem ci heure yi di ñëw biir Qatar pour gisee ak premier ministre bu Qatar bi. Ku nekk xam na ni temps yi ñoom ñaar seen diggante am na jafe-jafe bu baax a baax. Ba tey bokk na ci information yi, moom secrétaire général bu adjoint bu ONU, ñu naan ko Vladimir Voronkov, dafa xam ne ni àdduna bi terrorisme bi dafa gën a dominer wu, dafa gën a progressivement depuis 2016 ak léegi. Nee na te loolu menace sérieux la ci àdduna bi, surtout sécurité internationale. Moom ki xam ne loolu mooy Vladimir Voronkov, secrétaire général adjoint bu ONU ak chef de bureau bu bi la xeex wàllu terrorisme. Moom mi ngi ko xam ne ci benn accord, benn interview boo xamante ni mi ngi ko doon def rek waa TASS, ci occasion boo xamante ni moom dafa nekk ci fin mandat am organisation mondiale. Moom Vladimir Voronkov. Terrorisme bi nag li tax mu yokk, ku nekk xam na ni Sahel bi bokk na ci li tax tourisme bi gën a wulee ñaay, ndaxte ku nekk xam na ni ñoom occidentaux yi ñoo leen di former, di leen.
Pour rien que pour waa AES bañ am jàmm ak yeneen réew si àdduna bi, même ba si Moyen-Orient bi am na si tourisme bi dafa gën a am doole léegi. Te li ñi nekk si seen ginnaaw yëpp mooy américains yi am nañ si wàll, ndaxte si fàttali Bill Clinton mos na wax ni waa Daesh mi nga xamante ñoom ñoo formé ñoo jur Al-Qaïda, ñoom waxoon na ni ñoom ñoo leen formé. Am na benn documentaire bu ma seetaan sax boo xamante ni ñoom dañu xamle ni Bin Laden mi doon wax naan moom moo daane leen 11 septembre, moom élément CIA la. Si benn documentaire maa ngi ko si doon seetaan pour wax la ni yooyu yu si bëri ñoom ñoo koy planifier rek di pour ñuy def affaire de sale boulot. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, neenu Russie mbir mi nga xamante ne amaale woon nag biir, maanaam dronam yi nga xamante ni demoon na kii woon na si jaww Pologne bi, Pologne da ko yóbbu woon biir Nations Unies. Neenu seul 46 pays daal ñoom ñoo ni daal Russie li mu def tayu kaak yooyu, mais maanaam seul 46 si 193 membres yu ONU. Si décret bi nga xamante ni signé nañ ko si ñi la laale dronam yooyu, mooy que ni dronam yi rëccoon dugg biir Pologne, ñoom Russie dañu xam ne ni dafa rëcc dugg biir Pologne. Réew yoo xamante ni soutenir nañu Pologne mooy Autriche ak Belgique, Hongrie, Grande-Bretagne ak Allemagne ak Grèce ak Géorgie ak Italie ak Espagne ak Norvège, République Norvège ak République Corée ak États-Unis ak Ukraine ak France ak Japon. Ñoom ñi ñoo soutenir waa Pologne. Que ni daal Russie li mu def moo ko tay si 193 membres. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, dafa am benn employé boo xam ne dafa bokk si service secret bu américain, moom dañ ko suspendre ndax li mu doon critiquer Kirk. Kirk mooy ki nu rayoon fan yi paase. Bu ñu sukkandikoo si journal Fox News, nee na kii di ñu naan Anthony moom dafa publier benn message si Facebook bi di xam ne ni Kirk moom ni muy ay discours am daal lu si ëpp day am ay haine ak ay racisme. Moom service secret bu américain boobu loolu publier si Facebook am. Si noonu si la ko waa États-Unis yi jëlee suspendre si fi mu doon liggéey, mooy service secret bu États-Unis. Ba tey bokk na si information yi, moom ñoom waa Biélorussie dañu ñaawlu le fait que Pologne tëj seen frontière ak ñoom définitivement. Ñoom Biélorussie nag rejeté nañu accusation yi nga xam Pologne mi ngi leen koy accuser, di xam ne ni ñoom dañu laale si accident drone yi yu Russie yi amoon seen dëkk. Loolu la waa Biélorussie xamle que ni daal ñoom ñoo ngi ñaawlu loolu aussi tamit le fait que mu tëj seen frontières yi, mu ñu tëj ko définitivement, ñoo ngi koy ñaawlu. Ñoom waa Russie ak Biélorussie nag ñoom ñoo ngi def benn exercice si seen frontière yi ñoom ak Pologne. Pologne aussi tamit ginnaaw accident bi amoon, yëkkati na lu toll 40 000 soldats tasaare ko si seen frontière ak Biélorussie ak waa Russie. Ñoom nag fi nu frontière Russie ñoom Pologne moom mooy Kaliningrad. Ba tey bokk na si information yi, ñoom waa Pologne, ñoom waa Danemark, ministre Danemark bi yor wàllu affaires étrangères dafa xam ñu naan dafa xam le ni moom Løkke Rasmussen moom dafa demoon si ajjuma si tey, si ajjuma ji dafa demoon Kiev. Ñoom waa Copenhague, nee na ñoom waa Copenhague, Copenhague mooy seen capitale. Nee na ñoom dinañu jàppale Ukraine si benn programme boo xamante ni histoire dina ko bind. Moom la xamle, moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Danemark. Nee na programme boobu dana nekk programme mu 2005 ba 2025 ba 2028, si budget boo xamante ni dana toll si 2,8 milliards de couronne. Couronne nag mooy xaalisu Danemark. Bu dee si wàllu euro, dafay nekk 375 millions d'euros. Ñeen seen priorité mooy gën a renforcer résilience, cohésion bu société ukrainien yi. Si loolu dafay neen loolu dafay répondre si besoin d'urgence population yu Ukraine yi, lu jëm si wàllu aide humanitaire ak jàppaleen si wàllu sécurité énergétique ak lu tension vert économique, aussi tamit croissance durable bu sax ak bu équitable. Nee na ñoom nag loolu dañ ko def si gën a renforcement seen diggante ak Union européenne, aussi tamit gën a renforcer seen incitation wu démocratie. Ñoom loolu lañ xam ne ñoom waa Danemark. Ku nekk xam na ne wàllu lu jëm si wàllu énergie énergétique bu Ukraine, fan yi Russie dafa yàq lu bëree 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 bëri, ba tax na actuellement nii ñoom waa Union européenne ñoo ngi def le tout ba defaraat courant ba pour di mën a defar ay munitions ak yooyu, ndaxte munition courant moo koy defar. Ba tey bokk na ci information yi, neenu armée israélien bi annoncé na ni frappé na lu tolloo ko 100 cible yoo xamante ni mi ngi ci biir bande de Gaza. Neenu frappé nañ ko ci semaine bi, ci début semaine bi. Bu nu sukkandikoo ci communication bi nga xamante ni ci benn communiqué, nee na cinq vagues frappe ñoom Israël amal nañ ko ci début semaine bi ak léegi. Nee na ñoo ngi ci opération boo xamante ne ni opération bu doy waar la ñoom Ukraine, ñoom dem mooy sa Israël di ko amal biir bande de Gaza. Neenu infrastructure waa Hamas yàq nañ ko, immeuble yi nekk biir Gaza transformé nañ ko, maanaam daal yàq nañ ko carrément. Neen daal bari na ay bagage yu ay mbir yoo xamante ni ñoom waa Hamas ñoo ko doon utiliser, ñoom Israël yàq nañ ko. Ñoom waa Hamas nag génn nañu benn communiqué di xamle ni seen secrétaire général bu parti bi di Hamas moom mi ngi dund. Bombardement bi am bi Israël amaloon biir Qatar, nee na kenn moo si, maanaam doomam daal moo si ñàkk bakkanam, mais moom mi ngi dund, mi ngi si jàmm bu baax a baax. Communiqué bi tey la ko waa Hamas génne. Ba tey bokk na si information yi, moom mi nga xamante moo wuute David Lammy si ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Royaume-Uni, moom dafa defoon visite, première visite am da ko def Ukraine. Moom soxna si nag moom ngeen di gis noonu, moom ak président Zelensky waxtaan nañ si étape yu bëri lu jëm seen wàllu coalition volontaire bi, waxtaan nañ si aussi tamit lu jëm si wàllu développement, garantie sécurité bu Ukraine aussi tamit wax nañ si. Aussi tamit nee na armée yi nga xamante ñoo ngi koy jox Ukraine pour di ko jàppale lu jëm si wàllu défense ak yooyu aussi tamit waxtaan nañ si.
Nee na ñoom dinañu, ñoom am nañu accord pour production drone yu intercepteur ak lu jëm si wàllu renforcement capacité défense aérien longue portée. Yooyu yëpp ne am na neen waxtaan nañ si. Donc loolu bi mu amee nag, moom Zelensky bi mu jëlee kàddu dafa ni merci Royaume-Uni si surtout sanction yi nga xamante ni wax ngeen ni tey di ngeen ko teg waa Russie. Ne loolu lu am important la, ñu continuer di teg pression Russie, ndax ñu mën a di teg pression machine u guerre Russie bi, ndax nee nañ moom li mu jàpp mooy que ni Russie saa yam ko tegee sanction rek dafa leen di jàppale. Aussi tamit moom Zelensky nee na lu jëm si, mi ngi remercier Royaume-Uni aussi tamit lu jëm si financement bi mu jàppale Ukraine, mu toll si 142 millions de livres sterling. Mu nekk xaalis boo xamante ni Ukraine daf si war a préparer si hivernal bii di ñëw. Moom la déclaré moom président bu Zelensky. Ku nekk xam na ni ñoom seen hivernal moom day metti, ndax fa la sedd ba di kiiwee. Royaume-Uni nag, comme ni nga ko waxee, jox na Ukraine lu tolloo ko 142 millions pour mu préparer livre sterling pour mu préparer hivernal am. Te hivernal boobu dana si bokk tamit infrastructure yi yàqu ñu defaraat ko ak yeneen ak yeneen. Ba tey bokk na si information yi, moom président bu Mexique neen CIA du impliqué wu si opération yi ñuy def, maanaam opération chef de cartel yu drogue yi nekk biir Mexique. Nee na CIA du bokk si opération boobu. Moom président bu Mexique moo xam ne loolu, ñu naan ko Claudia Sheinbaum. Claudia Sheinbaum moom moo xam ne loolu que ni daal waa CIA ñoom duñ si bokk. Moom na ay jamono nee na doon na wax ni cartel de drogue yi nekk biir Mexique, seen policiers yi doy na leen sëkk pour ñu bu dee xeex ak ñoom ak yooyu war a pour arrêter leen, ñoom seen policiers yi mën nañ ko. Loolu tax xëy na tey mu génn ni kii boobu waa CIA duñ impliqué wu si opération boobu. Ba tey bokk na si information, moom Mohamed Salah, c'est la première fois moom dirigeant syrien bi Mohamed Salah muy wax lu jëm si wàllu Iran. Nee na moom écarté wul maanaam commencé di jëflante ak Iran bu fekkee ni Israël dafa jóg pour nekk benn menace si Moyen-Orient bi yëpp. Mais bu fekkee Israël changé wul ni mu jógte nii, moom dàqul bis ñëw mu commencé di jëflante ak waa Iran, di demalante ak ñoom di ak dikk. Te loolu nekk na loo xamante moo xam naa du neex waa Israël. Te aussi tamit li Mohamed Salah di def ni mën na nekk tamit loo xamante ni day menacer Israël pour rek pour ñu arrêter li ñuy def, wala mu commencé di jëflante ak waa Iran. Te bu boobaa waa Iran dina mën a am axe biir Liban. Te loolu rek la Israël di bañ a dégg. Israël boo gisee avancement bi yëpp loolu la bëgg, maanaam mu dem ba nangu suuf si nga xamante ni moo dox diggante Liban ak Syrie. Maanaam suuf soo sépp la bëgg mëdd. Bu ko defee ak dirigeant bu mënta doon doo mën a, même boo amee accord ak waa Iran tamit, Iran du mën a am accès balaa muy dugg biir Liban, faaw mu jaar ci kaw Israël. Léegi stratégie boobu moom la Israël bëgg, moo tax muy xotti rek di dem. Ba tey bokk na ci information, neen dafa am benn source sécurité bu Égypte dafa xam ne ni waa Ñoom waa Égypte déployé nañu système de défense aérien bu chinois bi ñu jëndee si Chine, si côté Sunaay. Moom la source sécurité bu Égypte bi xam ne maanaam militaire la boo xamante ne ni dafay joxe information. Moom moo ko jox journal bi. Aussi tamit neen Égypte suspendre na coopération sécuritaire ak bi mu amaloon ak Israël. Si fàttali information, neenu Tel Aviv, mouvement trouvam yi nekk Sunaay, neenu Caire, neen déjoué nañu benn attaque boo xamante ni Israël da ko doon amal contre benn kenn koo xamante ni dafa bokk ci bureau bu Hamas. Ñoom waa Égypte gàntal nañu mbir moomu waa Israël bëggoon. Donc fi ñu koy jeexale mooy Israël ak Quds. Neenu waa Turquie ak Israël daal fan yi dañuy piratante ñoom ñaar lu jëm si wàllu informatique. Ba tax neenu Turquie dafa piraté numéro ministre Israël bi yor wàllu défense, ñu naan ko Israël Katz. Donc nee na mu nekk loo xamante ni daal merloo na israélien yi, da leen merloo daal ginnaaw bi leen waa Turquie piraté, bi mu piraté ministre Israël bi yor wàllu défense bi ngeen di gis noonu. Comme genre appel vidéo la doon def, ñoom waa Turquie ñu piraté ko. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggu, di leen wax ni jàmm jàmm, yàlla na Yàlla sàmm, suba jàmm incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Mbodj, ñu ngi lay siyaare bu baax. Naka yaram yi? Mbaa feex nga bu baax a baax? Ñu ngi lay siyaare bu baax. Ñu ngi gis information, ñu ngi koy topp, am na solo, macha Allah. Mais kii waaye dina waa ji li mu wax fii de, même bu dee ay kaf sax, moom bakkanam mu ngi si xottu gerte. Xam nga olof yi dañ ne ko yootu saqat, moom loolu mënoon na koo def, mais comme déclaré na ko rek am na problème. Déjà gars yi dañ koy jéem a éliminer. Temps yi rek maa ngi dégg ñaan gars yi dañ doon nekkoon si pexe éliminer ko. Léegi moom wax ko, mu wax ko complètement. Li mu waroon def kay mooy li mu waroon man bi gënoon gaaw kay mooy na kon ne di seq ak Iran relation yu baax rek. Bu ko si Turquie dee bàyyi sax, parce que Turquie moom it problème bi dafa mel dafa am problème ak Iran. Même bu ñu amul problème it, xam naa ne arrangé wu ko daal. Waaw, mais daal ku yoddu sëqat, gëm naa ne daal déclaration bi mu def ni erreur la def de, erreur bu mag a mag la def.
Waaw, sëñ Daouda, maa lay nuyu di la ziar. Waaw, alhamdulilah, maa ngi ci jàmm baax a baax. Yii grippe bi kay cette fois ci moom naaka laaloon na ma moom. Waaw, naaka sibbiru bi fii, picc yi fii, grippe bi doy na waar, sa bët yeeg yëpp lay jàpp nag. Mais nii moom sant Yàlla baax a baax. Ah, Mohamed Sarade moom mi ngi noonu rek, benn pion la woon boo xamante ni actuellement ni dafa mel ni ku commencé am ak problème ak gars yi, ndaxte am na sax ay dossiers yu sensible yi mu commencé génne moom Mohamed Sarrah, ba si digganteem ak Russie. Xamle na ni ñoom ñaar dañu amoon accord, ñoom ak waa Russie, maanaam demu bara ba demu ko Bachar al Assad, moog Russie dañ si waxtaan ba am si accord, te neen accord yooyu ba léegi nii moom lay sàmm. Looloo waral booy xool bi nu defee offensive bi mu gaaw. En tout cas daal mi ngi génnee ay secret yu bëree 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 bëri.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, si Moustapha, wax nga dëgg de, lu wér nga wax de. Man kay li may laaj rek mooy est-ce que danañ leen dab ak kañ lañ leen di dab?
Waay, ñu ngi lay siyaare Mohamed Moustapha, sangu-sang yi ñu ngi leen di siyaare, di siyaare waa groupe yëpp, di siyaare sëñ Seex Mbàkke, di siyaare Mbooj ak gaay yëpp rek. Ñu leen baal ak ñun baal nañ leen, di wax jumaa mubarak, ñu leen siyaare bu baax a baax. Boo bëggee dégg daal Moyen-Orient bi fi mu toll nii, lu ñu leen def baax na. Qatar ak Arabie Saoudite, lu ñu leen def baax na. Ah, dañuy seetaan rek. Barki dem rek maa ngi koy wax si ñetti nag yi léeb boobu.
Bàyyi leen rek nekk fi di jàppale Israël si suuf, di jéem a jaay affaire hypocrite, di ëf si mat suuf. Israël ñoom ñëpp lay buraaye, nañ ko seetaan rek. Moom nañ seetaan leen rek, seetaan moo dàq si ne jëru sax seen xol di si metti. Gis nga ko ñi yaakaar naa ne ñi ñu rey barki démb dem ba réewum jàmbur nga di bombardé ko. Non, man de Israël li muy def, maanaam li muy adduna bi da nga doog ba si yàgg nga naan benn góor rek moo fi nekk si côté Moyen-Orient ba muy Iran. Da ngay dem ba sa xol bi day jeex sax, parce que li muy def ñu koy seetaan ndax lan? Amérique, Amérique, Amérique du dara, du tous.
Moustapha, xam nga kii seq dañu ko ne xawma noo ragale ceeli bi yow ceeli yaa ko ëpp doole. Mu ne ba may gone la, ba may cuuj la man na pon, waaye Arabie Saoudite fa leen Amérique nappee dafa sori, duñ ko ñeme mukk, duñ ñeme Amérique mukk mukk ba dunay tukki. Loolu moom bu ko def sax sa xel, réew arab yi duñu mas a ñeme Amérique, loolu moom bu ko def sax sa xel, parce que fi mu leen di na kii rek Saddam Hussein mi fi nekkoon di jiima nga xam ne mu jaayu fit na mu ko def dikk jàpp ko ñu ray ko kii, bu seen xel demee cooco rek dañuy daal di tiit, ñoom ñëpp gën a ragal Amérique. Loolay problème bi, mënuñoo ñeme Amérique. Te fi ne dañuy xalaat ne ñoom seen nguur yi ñu yor comme yëpp ci ay tappale lañ ko teg, bu ci am bu leen Amérique contre rek ñu peuple bi révolté, Amérique jàppale leen ñu daanu. Loolu la ñuy jëkk a calculer, parce que réew arab yi boo gisee fi ne nii amul démocratie, ay buur a fi nekk di kaalawu nekk ci kaw nit ñi, ëpp ñu leen xam-xam, ëpp ñu leen dara, te kenn ku ci sa maam am juddu bu jar nga moom fa nga nekk amu ci kenn koo xam ne nii fi ne nii fa nga téye nii sa maam am nga fa juddu boo xam ne nii buñ doon seetaan say cosaan dëgg-dëgg sax da ngay génn, da ngay doo fa dëkk. Parce que Arabie Saoudite ña fa nekk ne fi ne day buur, bu seetaan seen cosaan dëgg-dëgg Yaman la ñuy ñibbi. Waaw, ña fa war na nekk nga xam ne ñoo tax ci yonente bi war na moom réew ma, dañ leen a génne réew ma, ñu dem dàq leen ñu génn. Tappale yooyu nag ci réewi arab yépp noonu lañ yore seen réew yi, amu ci benn réew bu am démocratie boo xam ne waa peuple ba ñoo la fa teg. Loolu nag moo tax duñ ñeme Amérique, duñ ko ñeme benn yoon.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Moustapha, ree na ba sonn. Ah, cuuj de li mu wax dëgg la, te loolu dëgg boobu itam mooy suyee si arab yi. Mu wax li ci ndaga ba mu di gën la yóbbu sama fit. Mais loolu de dëgg bu leer nañ la. Saa waaye américain yi dañ yóbban fitu arab yi. Wallaay moo tax bande saa gi ñemu woñ see sëqat, ñemu woñ see yàbbi. Wallaay loolu ñu ngeen naqarlu rek, ñu ngeen naqarlu rek noonu. Non, arab yi kay moom, Arabie Saoudi kay seen cosaan moom Yemen nga war a wax ñoom la sax. Kanaa kay tubaab yi dañu xam histoire bi wala biti ko nag boole leen jaxase leen nag, ndaxte xam ne si leen jaxase wut day yàgg rek, waaye day comme lu Russie di wax si biir Ukraine rek. Waaw, comme Russie li muy wax waa Ukraine rek, ñoo bokk maam ak village Russie, comme Afrique bi noonu lay demee quoi. Occidentaux nag dañ teel a xam loolu, xam ne Yemen ak Amérique, Yemen ak Arabie Saoudi mi suñ yàqul seen diggante rek dinañ amee ji doole teg ci Syrie ñëw waxi noppil, ndaxte ñoom ñëpp benn maam bi la. Waaw, Amérique daal ay bandi dëgg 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 leen. Ñoom xam naa ne politique bi moom seen borom xam-xam yu njëkk yi naxuñ leen oon, naxuñ leen de. Waaw, seen borom xam-xam yu njëkk yi ñoom naxuñ américain yi. Xamal ne leen lu war a xew ëllëg yëpp, instant bi nag ngeen war a profité def yëpp, jaxase carte gi yëpp balaa ëllëg.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa seen école ñu ngi nuyu di ziar, maa ngi am jàmm, naka guddi gi, ñu ngi nuyu ñu fekk si guddi gi yëpp, di rafetlu information bi jaar Moustapha Bëgg Maodo, Baye Mor Tine, ñu ngi koy nuyu baax a baax, ak Babacar Gueye, ñu ngi nuyu Mbodj, ñu ngi nuyu waa kër yëpp, maa ngi am jàmm, naka guddi gi. Waaw, kii day wax ne rek réew arab yi rek benn réew rek mooy Algérie, moom mooy réew mi nga xam ne dafa investir ci wàllu arme, wàllu système de défense bu moderne bi. Te nag moom jëlewul ko ci occidentaux yi, jëlewul ko ci américains yi. Moom Algérie système défense yi mu yore ak ay radaram ak ay avion am, moom mu ngi ko jëndee ay Chine wala Russie. Moo tax boo xoolee Algérie nekk na réew bi nga xamante ni Israël yabu. Waaw, Israël mu yabu. Bu dee Maroc dafa dem bootu ci Israël. Maa ngi dégg même fan yii yëpp information bi di jàll ne même Israël dafa def frappe fee ci Tunis. Seen vidéo bi mu ngi koy waxaale. Bon, information bi nag jotuma ko, mais gis naa de toujours publication yooyu noonu, maa ngi koy gis Facebook bi. Waaw, Tunis. Mais Algérie nekk na réew moo xam ne moom dafa am fula moom.
Waaw, Algérie moom nekk bu dee occidentaux yi yabuñu ko, Israël yabu ko, parce que ku bañ ko la yeb itam da ngay investir ci wàllu arme. Israël kii nag, Algérie nag moom arme baax na quoi.
Salaamaaleykum Guru SM, siyaar na leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu bëgg Maodo. Bëgg Maodo, namu neen la de, taan bi moom namu neen la lool, raar nga de, mbaa jàmm rek la. Yal na Yàlla yokk jàmm waaye ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taan yi daw nga ñë de bëgg Maodo, sinon yaa ngi si jàmm rek. Kanaa nawet bi moo la téye oo liggéey bi la.
Waaw, tey nag am na exercice militaire, benn tàggatu militaire boo xamante ni dafay am ci diggante Russie ak Biélorussie. Russie nag déployé na lu toll ci 30 000 soldats. Am na ay sous-marin, am na ay chars de combat, am na ay avion, lépp. Moom nag mu ngi koy amele foofu ci Biélorussie. Mu nekk dafa nekk exercice boo xamante ne dañ koy amal chaque 4 ans. Tax na nag waa OTAN ak waa kii nag ñu ngi ci bàyyi xel trop, parce que comme barki démb rek la Russie defoon frappe ci biir Pologne. Tax na it Pologne déployé na lu toll ci 40 000 soldats ci frontière am ak Biélorussie, moom itam ak Russie, frontière am Biélorussie. Waaw, information bi nag dugaloon naa ko ci suba, mais jotuma woon a joxe xibaar wax parce que dafa fekkoon ma jàpp kii nga xamante ni mooy Bolsonaro nekkoon président bu Brésil. Moom nag dañ koy topp ci yoon, nee nañ condamné nañu ko 27 ans de prison. Man xam nga lu tax gars yi bi ñuy condamné ñi nga xamante ni ay autorité lañu woon rek, dañuy peine bi day gudd. Moom nag liñ koy toppee bokk na ci tentative de coup d'état. Waaw, lii nag nekk na loo xamante ni lu naqari la Donald Trump, parce que Donald Trump dafa nekkoon xaritu Bolsonaro mii, naqari na ko trop. Waaw, Abdel Aziz Al Fatah nekk président bu Égypte moo ngi avertir waa Amérique, di wax na daal li nga xamante ni Israël def na ko fële ca Doha, Qatar, mu wattu ko def ci dëkkam daal. Su ko defee daal mën na indi ay jafe-jafe yu métti ci diggante moom Israël. Waaw, mën na indi jafe-jafe yu métti métti daal, nee na ci diggante moom Israël. Te nee na moom sax ay temps pare woon na pour accueillir li nga xamante ni mooy dirigeant yu waa Hamas yi. Maa ngi dégg sax ci information bi ne dafa déployer ay système de défense yóbbu ko ci Sinaï, mooy frontière am ak mooy ak Gaza ak Israël. Mais Égypte moom dañuy wax rek, moom loolu laa jàpp. Waaw, Égypte moom dañuy soob rek, dañuy soob rek. Ñoom ñëpp Israël dafa leen ñeme, dafa leen yëpp, parce que amul kenn koo xam ne Israël dana la def dara nga fayoo ko. Waaw, Israël moom bu la defee dara fayoo ko, bu ëllëgee mu del defaat ko rek. Waaw, fee nag Nations Unies nag seen assemblée générale bi nag bokk na ci seen programme daal mooy fexe taxawal état bu Palestine. Waaye état bu Palestine moom Nations Unies moom ñun taxawal ko dana bett lool, parce que Amérique muy ndey bi léegi moom dafa opposé wu. Te Nations Unies lenn rek mooy moo doon mën a tax muy mu yóbbu, mooy mu jël maanaam ay décision ferme daal. Moo xam dañuy attaqué Israël, moo xam dañ koy teg ay sanctions, ay embargo yoo xam ne ñëpp a ko si ànd, wala bu si Amérique ànd itam ñu si réew yi si bëri ànd si. Mais reconnaître état bu Palestine, samp sa drapeau rek, te am Israël di nangu ba du set Palestine. Parce que depuis temps yi ñuy wax affaire reconnaître état bu Palestine ba léegi, Israël dafa gën a yokku sa nangu bi mu doon nangu suufu Palestine. Waaw, dafa bëgg a yokk léegi, dafa bokk ci te Benyamin Netanyahu nee na moom état bu Palestine du am, moo ne Palestine seen suuf la, ñoom ñoo ko moom, dañ koy jël. Waaw, Benyamin Netanyahu loolu wax, loolu la gëm, te Donald Trump mu ngi si jàppale. Te assemblée générale bii di am, amul kenn benn membre Hamas bu fa toog. Ki nga xamante ni mooy président bu Palestine wala boog représentant Palestine laa ko mën a wax, mooy Mahmoud Abbas, nga xamante ni sax waroon na fa teew. Amérique dafa waxoon ne du ko jox benn visa, du ko may visa pour mu ñëw. Xam nga loolu kenn xamul lan la. Waaw, démb nag Moustapha sax jàll doon na jàll xibaar bi, mooy diggante démb ci guddi Waaw, muy guddi vendredi bi passé nii, waa Russie ñoo wax ne dañoo daaneel lu toll ci 221 drone ukrainien. Ukraine nag, depuis bi guerre ba commencé ba léegi, mu ngi doog a def attaque bu toll nii, 221 drone. Nee na nag attaque bi nekk na attaque bu rëy rëy depuis 3 ans et demi, attaque bu tollagum nii bi guerre ba commencé ba léegi. Nee na drone yi nga défense yi nga xamante ni dañoo la intercepté région bu Moscou ñu rek, mooy capitale ba, ñu ngi fa daaneel foofu 28. Am na yoo xam ne si capitale bi la jëmoon, am na yoo xamante ni Saint-Pétersbourg la jëmoon. Loolu la ministère bi di wax. Mel ni nag Ukraine, xam na occidentaux yi ñoo koy jox ndigal pour que muy dóoru Ukraine, dóor bi te Russie. Waaw, information bi laa doon wax sànq, waa Caire mooy Égypte déployé na seen système défense aérienne yu chinois yi fële ca Sinaï. Benn source sécuritaire égyptienne moo ko joxe xibaar bi, mu ngi bàyyeekoo si ñu yor wàllu sécurité Égypte. Te boo xoolee Égypte, arme Amérique, armée français la ñu faral di yor. Mais comme gars yi amuñ si ñoom confiance, bis bu ñu demee ba am problème ak alliés occidentaux yi, dañuy soxla yeneen, duñu sawar a yor arme occidentaux yi, parce que le fait que mu génnee système défense chinois yi mooy que ne wóoluwuñu système défense bu Amérique bi. Waaw, système défense bu Amérique bi wóoluwuñu. Même Qatar sax wax na ne moom dafa bëgg a jënd système défense S-400 yi. Loolu maa ngi koy dégg. Waaw, parce que Amérique moom mooy mu ngi yor sécurité am, mais Amérique yorul sécurité am. Amérique moom dafa si boppam la nekk rek. Amérique moom amul benn réew bu mu wax ne lay sécurité bu dul Israël. Moom waxul dëgg, Israël dong lay sécurité. Waaw, amul leneen, parce que su fekkee Israël mën na dugg foofu di fa dóor, ah Dubaï itam wala boog Qatar di yambar, amul benn réaction bu ñu def lu dul naan am nañ droit fayew.
Maa ngi jégalu, dama doon saa si portable bi. Maa ngi jégalu si yéex a tontu message bi. Ñu ngi siyaare waat gaa yi dugg yëpp. Waaw, complot bi sax de da nga koy xalaat. Xam nga àdduna moom moo nekk loo xamante ni da ngay xel mooy jax-jaxi, parce que même bu dul complot, ku sañ a attaqué Iran ak Iran, maa ngi naan Irak sax, Iran ku sañ a attaqué Qatar moom waxaale wuñ ko. Waaye ba tey mën na nekk complot, parce que man li tax sax bi ma déglu information yi tey, moo dégg ñu ne dañoo wëlbatiku si Russie pour mu jaay leen système défense yi di ko wax. Moom sa la sama xel gën a teye sax ne complot la, ndax xam naa ne loolu ay bluff la rek. Teg nañ seen stratégie naan américains yi seetaan nañ ba seen patriote yi gisul. Waaw, drone yi israélien yu kenn xamul, parce que benn affaire dong moo leen ñor, muy seen bakkan. Te liñ leen gëmloo ñoo yor seen sécurité. Bu ñu yorul seen sécurité, mën nañoo xëy assassiné leen, rey leen. Dañuy bàyyi mu sedd. Lu ñu gis information boo xam dansé lu ñu bàyyi mu sedd. Loolu la ñu leen nappe rek, du leneen. Gars yi wax naa dañu leen gis ay hôtel, vidéo leen yooyu du dara si naar yi. Naar yi boo génne woon seen i taar yi, ngeen baal ma, seen i taar sax du leen def dara, parce que fexe nañ ba noot dëkk ba kenn ñi mu wax ku mel ne Arabie Saoudite, Qatar, ñoo boo fa génne woon lu gën a pire loolu si hôtel yi sax dara. Dañ fay nekk naan ay montage la, dañ ko créé, yooyu lañuy expliqué. Mais sécurité bi ñu leen gëm leen ñoo ko yor, bu ñu bàyyee gars yi mën nañ leen assassiné ba leen rey. Loolu te ñu gëm bakkan, loolu moo leen sonal, du leneen. Napp googu leen américain di napp. Gis nga système défense bi ñaan dañ koy jënd si, gëwuma ko. Xew-xew bi rek moo tax ñu koy wax. Xew-xew bi xew démb nii moo tax ñu koy wax. Même bu nekkul complot, damaa jàpp ne Israël am na fitu bombardé Iran. Man loolu laa gëm. Te boobaa duñ ci mën dara. Ni loolu la ñuy wax rek, dañuy wax am nañ sañ-sañu fayoog ñoom ñoo ñu commencé dajaloo. Waaw, li Israël def dara, ay wax la yoo xam gëmuñu ko. Naari si boobu ñoo gëmul xeer. Moo tax bàyyi leen rek, dañ leen duma far fos. Maanaam dañ leen nax, gëm lu leen benn affaire. Un jour nañu ñëw duma leen te duñ ci mën dara. Loolu mooy problème bi. Ñoom di négocier ak ñuy wax seen wax yeeg, waaw, di sànni ay bal de sonde israélien yi naan Qatar ñoo ko def ak ñooy faj terroriste yeeg yooyu yëpp, ñoo la gën a xam. Ndax ba guerre bi commencé ba léegi, négociation yi israélien yi ñoo Qatar ñoo koy def, ñoo la gën a xam loolu lépp. Lan moo tax ñu dem bombardé ba pare naan waaw Qatar dañuy làq terroriste yeeg yooyu? Ay complot yu mag a mag a mag sax la. Maanaam même bu ko nekkutoon sax, dama ne la Iran, Israël am na sañ, am na fitu bombardé ko te du mujj fenn, parce que li ñuy xool mooy Amérique, Amérique, Amérique. Pourquoi ñuy xool Amérique te Israël di tooñ? Mais li Poutine wax rek, Israël état Amérique la bu nekk ci Moyen-Orient bi. Loolu moom booyee boo gars yi gëm ko, jëm koo bàyyi xel, comme loolu Poutine wax, wax jooju ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, focus, parce que it loolu moo nekk état la ci benn état Amérique yi, parce que yi muy def nii, nit ñi di ko seetaan, international bi di ko seetaan.
Beneen réew bu ko fi def, Poutine mi ko fi def, ñu ngi koy naane café, di ko naane ataaya chaque jour. Européens yi, occidentaux yi, ñu ngi nekk di wax guddi ak bëccëg Poutine, Poutine, Russie, Russie, Russie. Te pourtant lii Israël di def moo gën a pire fop. Su ko neexee mu dem Yemen bombardé, bu ko neexee mu dem Syrie bombardé. Turquie si topp sax, Turquie yi ngay gis nii moo si topp. Waaw, den seetaan rek, ñun daal seetaan moo dàq na ji, den seetaan noonu rek. Ñoom ñëpp la ñuy duma par benn benn. Turquie moom li ko sonal mooy bëgg a dugg Europe, européen ne ko doo dugg, mu ñàkk fayda nekk si ne moom Tayyip Erdogan moom dafa faatu benn yoon sax fa Yàlla.
Russie daal xam naa ne ku mu rey des fi ku mu rey daal des fi lay wut rek. Waaw, maanaam sama classe gi nga xam ne mënuñ ci moom dara, bon loo seen xol ba ñu faatu, loolu dong la bëgg. Waaye koo xam ne yaa ngi biir Ukraine ñaata at mënoo ci dara, nga ne da ngay dem jël fan Pologne ak fan Sénégal. Ci film la nekk, day suyee film rek wala comprendre ko sax. Moom jàkkaarloo OTAN boobu, armée OTAN boobu muy wax noonu, armée Ukraine kese la jàkkaar lool 2 at wala 3 at ak lu teg, mënoo fexe fexe ba jël Ukraine. Nga ñëw nga ne waaw, da ngay jàkkaarloo OTAN, jël Ukraine, jëlaale. Waxi dof rek lay wax.
Mais bëgg Maodo, non, yow sa gars yi dañu ragal OTAN, yow OTAN dañu ragal de. Yaa yow da nga non bëgg Maodo, yow pour cent nag Russie su attaqué woon Pologne itam du mujj fen. Comme la gis nga Occident yi ni ñuy def bi Ukraine, noonu rek dañoo def. Ma ne ko noonu rek la ñoo def, wallaay, di daw di arrière, di daw di arrière. Te xam nga leen moom see jaaxal bëgg Maodo, Russie instant bi su attaqué woon Pologne, système défense yi ñu war a aaree Pologne duñ ko aaree de, Roumanie dañ koy yóbbu, dañuy arrière système défense pour bañ rek muy romb Pologne, li muy dóor mu romb Pologne, dugg Roumanie, jaar noonu ñëw Europe. Occident yi la instant bi su Russie attaqué woon Pologne, noonu la ñoo njëkk a def. Système défense yëpp la ñuy wekk jénde. Xam nga ñoom système défense yi nga xam ne lañu war a jox Ukraine daf di ñëw de, waaye Pologne lañ koy emleet. Pologne la système défense yu bëri Pologne lañ ko teg, mu nekk foofu nag di nelaw rek. Benn ñaar la ñuy jël dugal biir Ukraine, dugal biir Kiev. Yenn saa yi système défense bi dox, yenn saa yi du dox. Bëgg Maodo, wax naa la ñëwoon ñu ànd ak Poutine, kaa ñu ànd ak Russie, baax na rek ñu xool fi ñuy mujjee Ukraine.
Waaw, sang-sang yi, Moustapha, teel sa gars yi dañuy cinéma rek. Gars yi dama gëm ne dañuy cinéma rek. Missile boo xam ne Qatar ak Arabie Saoudite ñoo taqaloo, su ma jumul ñoo frontière. Yow missile sax mënoo koo sànni mu dépassé foofu, ñu koy intercepté ba téye missile bi. Ay cinéma rek tey si de, seen yi ñuy def nii tey si de. Damaa gëm ne je sarxeewuñ waa Hamas yooyu bëggoon leen a rey, mais waa Hamas Yàlla leen aar. Maa ngi dégg ñu ne gars yi bi ñuy bombardé foofu dañu doon julli. Ceet suñu borom daal xam naa ne parce que loolu rek moom moo gën a teel sama xel mi quoi. Bilaahi, dégg naa waa Moussa dañoo basé woon seen téléphone yi ñu tegoon foofu fi ñu doon réunion quoi. Yaakaar naa su ma jumul kenn rek moo si jot a faatu. Ñii dañuy fo rek. Missile boo xam ne yaa ngi ko sànni mënta génn sax sonu Arabie Saoudite yooyu yoo koy pare woo pour bàyyi tey si rek. Man ba tey jii tey si seen yi ñuy def ni ay cinéma la rek.
Cheikh Moustapha, siyaare naa la, noo def ba yaa ngi am tawfeex? Maa ngi siyaare sang yëpp. Ah, lii di moom seex bi doy na waar de moom. Lii de moom barab bu tedd bala moom, Madinatu Rasul alayhi afdalu salaatu wasalaam. Fii moom jumaa yi Madinatu Munawara la, Taybatu Rasul. Waaye boo xoolee Yaman nag, ñoom Yaman fi mu nekkee diggante mook Israël seen ligne ma missile bu jog bu jaarut ci géej gi rek. Boo xoolee Arabie Saoudi moom it dafa xaw a yaatu, maanaam diggante Yaman ak Israël ci biir Arabie Saoudi am na dëkk yoo xam ne mooy seen ligne ma, lu mel ni Jidda, Taifa, Makka, hatta ba ci Madinatul Munawara sax. Boo xoolee ligne ma bi yooyu yëpp diggante Israël ak Yaman ci la nekk, donte ne ci biir Arabie Saoudi la. Moo tax jàmm daal moom gaa yi daal war nañu kii jàmm daal, waaw. Waaye nag si mbokki naar yi moom seenu yambare daal doy na waar daal. Ñoom daal ñi dirise daane ko sax duñu ay naar, ñoom ay desiti yaxoon lañ rek, waaw.
Gis nga israéliens yi, maanaam attaque bi ñu bëgg a def Hamas, bëgg a nangu Gaza yëpp, moo leen arrangé wul. Xam nañ ne bu ñu fa demee ñëpp ñu maanaam ñi fay daanu dina bari. Te Israël moom guerre moom day jàpp ne moom day jàpp leader rek dagg seen bopp, bu ko defee guerre bi day jeex. Moom Israël mooy nax boppam, parce que loolu bu xoolee si histoire ba mu dalee rey ay membre Hamas ba léegi, waaw, lu jëm si bu bokk sax si Palestine laa wax, dama wax Hamas kese, seeni membre la ko commencé si Yasser Arafat ba si kii Yacine ki daan toog si siège bi, ki handicapé woon, ak ñeneen ñu ma xamul, bañ leen commencé rey ba léegi, saa bu ñu leen reyee ñoom ñu commencé continuer def seen continuer seen mouvement bi am doole. Ñoom buñ amoon xam-xam tuuti wala xam-xam bi ñuy wax wala yeew gi ñuy wax mu ngi si ñoom, kon bàyyi nañ si stratégie boobu quoi, jéem a xool lu ñuy négocier, xool comme ñoom dañu leen a abal rek, ñoom dañu leen a dàqoon foofu, amuñu suuf, ñu abal leen fi, ñu dem nag Yàlla may leen xam-xam, ñu dem ba defar ay développé ay armes, américains yi nekk seen ginnaaw leen jàppale, ñu jàpp ne fi mu toll ñoo rey gaynde gi. Mais opération bi mu bëgg a def moo ko arrangé boo bëggee dëgg-dëgg. Moo tax nag xam naa nag mu complot gars yi pour bëgg a éliminer ñooñu bu koos kas ka ñooñu ñooy membre, nekkuñu fële. Xam nga xam nañ ne pour mu éliminer leen bu nekkoon sax Palestine ak yooyu dina xaw a yomb, waaw, mais dañu faa nekkul, problème bi yëpp loolu la. Waaw, waa ji ñu doon def déclaration bi, ki doon def conférence de presse bi, aboo xaw ma nan te ñaan éliminer ko, man góob ne sax rey nañ ko, dañuy soob rek. Waaw, suñu waa ji mu lay neexal groupe bi quoi, moom day ruube quoi, moom day ñëw pour ruube quoi. Maa ngi lay siyaare bu baax. Xam nga li ngay jaawale opération bi Russie di def Ukraine, mu ngi mel ne Sénégal doon def opération Gambie rek. Bu newoon de moom à distance la nga xamante ni tey jii comme ay France ak yooyu, kooku moom guerre bi jeex na bu yàgg, loolu ku ne xam na ko. Waaye Ukraine la, Ukraine dafa bokkoon ci Russie, na nekkoon capitale bi. Am yenn ngànnaay yoo xam ne ba léegi gars, bu fàtte ni gars yi génne guñ ko, bu fàtte ni gars yi am nañ ko mais génne guñ ko. Saa yi am na ngànnaay yoo xamante ni génnagul de, waxuma la yu écrasé, mais am na si xeetu ngànnaay yoo xam ne tey jii bu pënd bi wiri woon ba guerre dugg, Yàlla na si Yàlla musal. Xam nga Bachar al-Assad doon na ko sànni seli, gars yi di dee comme ay weñ, gars yi interdit ko, téye ko, daanaka looloo taxoon sax autant xaw a reculé. Mais arme chimique yooyu nga gis noonu, am na xeetu arme yoo xamante yooyu sax am nañu ko gën a garaaw yoo xam gars yi génne guñ ko ba léegi. Sooy mënoo ko sànni foofu di rey civil yi. Moo tax mu tuddee ko opération. Xam nga li mu nekk ci biir Russie la, parce que nag Ukraine dama koy considérer comme dëkk bu nekk ci Russie, loolu nga comprendre ba léegi. Waaye bàyyi ma tontu la comme gars yi moom.
Daawda non bëgg Maodo kay def fi géej, war naa faral di ñëw de. Ah non, bëgg Maodo, ah baax na. Xam naa ne àddina moom yal nañu Yàlla may gudd fan rek ba Amérique ak Russie mos a jàkkaarloo si kaw suuf, wala Amérique ak Chine mos a jàkkaarloo. Bëgg Maodo suñ ko fekkee sa ngay xam lépp dëgg la. Wala yaasim da nga gis asamaan si xonq cor si biir Amérique, asamaan si xonq cor, ndax saa waaye ko ëpp nucléaire day profité maasale Amérique ba Amérique du yëkkati nucléaire, du ko xalaata yëkkati sax. France moom seen nucléaire yi fi ñu nekk xam naa ko. Kooku moom soldat Gambie lay wax la ñu dem kii ko roñ ko indi dugal Afrique jamono ñooy.